Bismillah, daleen ak jàmm ci seen revue de presse ci biir Nassirou TV. Ñu doore ko ak Sud Quotidien. Yokkum ay yàpp ak dëwlin ak ceeb fii ci Sénégal, ñi nga xam nag ñoom la ñu duppee ay góorgóorlu, seen xel dalatul benn yoon ci boobule rek njëkk. Lu jëmit ci Le Soleil yéen kaay, lu mu xëyee rek mooy li nga xam ne mooy urbanisation yi nga xam ne ñu ngi koy def tey jii ci nouvelle technologie yi ci télé yi. Le Quotidien yéen kaay ñëwaat ci candidature mairie bu Ndakaaru. Soham Wardini nag daal dina wane boppam, ndax nee na liste boobu le rek dafa war a am ab jigéen, te moom pare na rek pour nekk candidat bu Taxawu Sénégal. Mamadou Diagne Ndiaye daal di nag rafetlu lool li nga xam ne Mbackiyou Faye def na ko ginnaaw bi rakkam ji daal di génne àdduna. Lu jëmoon nag ci Djibril War rek, incident ba amoon foofu ci Afrique du Sud, moom député bi nag nee na bu doon defaat dina ko def ndax rek défendre Sénégal, te it dafa bëggoon woon ne député boobule moom it du moroomam, moo tax mu daal di def rek lu ni mel. Dakar Times ñëwaat ci signature accord ak Banque mondiale. Sénégal nag daal di am ab financement bu takku takku. Critique xëyee président Macky Sall ak tournée économique yi le. Ñuy laajte it ana procureur ci mbir mi doxoon ci wàllum Sonko, mbalum Sweet Beauté, Boy Djiné ak longue détention yooyu le. Tax na Critique yéen kay sampab laaj di laajte moom mi procureur fan la ne. Dem na sax ba def nataalu Serigne Bassirou Gueye ci journal bi. Direct News xëyee li nga xam ne nag mooy tali yi nga xam ne li muy faat ci ay nit bari na. Li ko waral nag bokk na ci défaillance oto yi le. Ministre bi nag daal dina joxe ay chiffres ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci at mile. Libération yéenekaay, ñaari xale la def si xëtam bu njëkk, moom mi nga xam ne nag mooy Moussa ak Ibrahima Sow. 15 fan a ngi nii ñu leen di seet. Ñoom nag ñoo bokk ndey ak baay, ginnaaw ba ñu dawee ci seen daara bi nekkoon Kaolack ngi dem rek ci seen waajur foofu ca Vélingara. Boobu ba léegi nag fa la lépp tàbbee géej, kenn gisagu leen. L'info yéenekaay ñëwaat ci Moustapha Niass, ki nga xam ne nag mooy directeur école AFP di professeur Mawlud Diakhaté. Moom nee na Moustapha Niass boobule amul benn ambition. Dépêche républicaine, conseiller départemental bu Mbacké la xëyee ak candidature Serigne Abdou Mbacké Bara Dolly bi nga xam ne nag daal dinañu koy wax. Walf Quotidien ñëwaat ci confection liste électorale yi ñeel élection locale yi. Ab pression nag teg nañ ko ci njiitu réew mi di président Macky Sall. Xeex ba amoon ci diggante ñooñu Bamba Fall ak ñi nga xam ne nag ñoom la ñu duppee ñi nga xam ne ñoom ñooy anti Bamba Fall, dañu bëgg rek moom mu jóge foofu ca bopp maire ba. Démb ñu ngi xamal ne nag Walfadjri Quotidien nee na foofu ca Medina tàngoon rip. Vox Populi dellu si waat na si Baye Katim Touré mi nag, ginnaaw ba ñu sulee ab néewam, moom nag ñangu ko rek yóbbu fu fekk kon ko ci këriñ sëñ Babacar Maxtu ak Serigne Moustapha Sy. Yëf yi nag daal dina tax sax ñu teg ay nit loxo ngir rek ubbi ab enquête. Élection locale bu Ndakaaru, le mandat moom la xëyee ak conseillère municipal yi nag ba di bëgg rek samp seen ndënd. Les Échos ñëwaat ci show Gaston Production bi lay Magri Balla Gaye 2 ak ki nga xam ne mooy Bombardier dinañu def face à face suba, dafay nekk rek en duplex. Babacar Diong moom nag daal dinay samp ndëndëm ci ki nga xam ne mooy Amadou Ba, waaye rek di yàq lu mel ni xeme Moussa Sy ma ne ca maire bu Parcelles Assainies. Source a ñëwaat rek ci ki nga xam ne moom la ñu suli ab néewam di Katim Touré, nga xam ne nag moom dafa nekkoon taalibe Serigne Moustapha Sy, waaye gis nañu ne teg nañu ay nit yu toll ci 13 loxo ngir rek ñu daal di ubbi ab enquête leeral lu ni mel. Stade yéen kaay ci wàllum tàggat yaram, suñu gaynde national yi nga xam ne nag nañu amal ab match amical seen diggante ak Zambie tey jii bu 19h jotee. Suñu làmb ñëwaat ci Tapha Tine ak Boy Niang, ñaari mbër yi nag dinañu rek jàkkaarloo 18 fan ci weerum août, waaye tey jii ci Télé Futurs Médias nag dinañu fa rek jàkkaarloo. Ñu jaaree fa rek sant leen, gërëm leen ci teewlu bi, baltine incha Allah ci beneen revue de presse ci biir Nassirou TV.